Dëkku mbër yi. Ay ca yaaw. Waaw waaw. Nee na ñoom ñaar ko si ñeme na jël. Ah ah ah, yaa lu muy wax noonu? Yaaw am na lu muy junj nit ñi de, nu mu demee noonu? Ñoom ñaar présenté nañ leen ba pare, def leen présentation bi ba pare. Ndeysaan Serigne Mbacke Diop sama waa ji. Bu ko taxaw fii, taxa taxaw fii. Mbërëm la bëgg mu am ndam. Alaaji Mbay korne bu si benn loxo bi da ko bëgg a def caxabal, mbaa dina ko nangu? Ndax dina ko nangu? Buddi nee na ko buddi. Alaaji Mbay daanu na. Boucher daan na Alaaji Mbay. Doole doxul jàmm tey, da ko ëpp doole. Tey Boucher da ko ëpp doole. Boucher daan na Alaaji Mbay. Daan na ko, ma ngay daw, ma ngay daw, wari na supporter ya. Ngeen ne aca loo bëre nii tey?
Li ma bëre tey dal ànd ak samay mbokk, ku ci mel ni sama papa bii, papa Gandhi, nekk sama xaritu papa de longtemps, indi ma sas ma, ma ànd ak samay xarit ñoom Safara, samay rakk ñoom Omar, ñoom Bàcc Ngóor, Assane Mbaye, ànd ak ñëpp, ànd ak réew mi Sénégal ñaanal ma, rawatina nag waa Kër Murit. Maa ngi gërëm sëñ Muntaxa bu baax, di gërëm Serigne Touba Xaadimu Rasul ak jànkatu xasida yi, ñëpp ma ñaanal. Serigne Abdou Karim Mbacke, sëñ Karim menn mu sëñ Karim bu fële fa Apixi, maa ngi koy gërëm. Saa Touba maa ngi koy gërëm, saa Touba Samba Ndour, Cheikh Ibrahima Kunta, Birane Ndour, Badara Gadiaga, Matar Diop Subatel, Fallou Ndiaye, waaw ñëpp maa leen di gërëm.
Yow bi nga ñëwee gis
Badara Gadiaga maa ngi koy gërëm, Ismaïla Baas maa ngi koy gërëm.
Bi nga ñëwee gis Alaaji Mbay ànd ak Ama Baldé, ànd ak ñoom Jules Baldé, ñoom ñu dar ko, lan la def ci yow?
Man loolu moo ma gën a neex ci làmb. Man làmb balaa ma cee gën a mën a def jom rek, gis ay ndaanaan yu mag yu nekk sa ginnaaw, ma jàpp la daan la.
Alaaji Mbay bi nga ko peesee, est-ce que doole ngi fa?
Am na doole, mais dama koo duubul doole. Ba pare da doon wax naan lonkal bii mooy bal bal.
Da doon wax naan?
Lonkal, xam nga moom ci biir la ñëw. Ci biir dafa yomb, mais man ci biti fi gën a jafe, ci biti laa ñëw bal bal def ko caabi lawbe. Xam nga caabi lawbe, loolooy caabi lawbe, korosé ko.
Yow lamb da nga ciy ñëw di dem. Instant yi ban adversaire ngay laaj?
Zos kese laay bëreel, Zos na Zos ñëw ba pare, après ñu doog a xool leneen. Maa ngi gërëm waa Kër Mbay Fall, sama yaay, sama papa, sama jabar laa may victoire bi, mami si.
Looy wax Zos?
Zos mag ji, def nga fi lu ne. Def nga fi lu ne. Ah Zos, yow laay xool, def nga fi lu ne, wax nga fi lu ne. Man ni ma mel ci làmb nii, boo ko gisee danga boo woon tubaab tey, tubaab bi nga génn télé mu xool la, ma génn télé danaan Zos numéro 2. Kon yow ci yow rek laay imité, yow rek laay roy, nu ma mel yow la. Zos ñëwal ñu bëre ngir rasulillahi kaay. Muy daw di génn saako yi, ma indiwaat ko, biri ngiri ko.